Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di am mbégte bu baax ci toog fii ci kanam Sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne moo jiite liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, di dalal sunuy bokk yi nga xam ne ñoo jógee ci sunu kilifa gi, soxna Maymunatu Kubra moom Cheikh Abdoul Khadir, di soxna Maymunatu moom soxna Aseetu moom Sëñ Mbàkke Bousso, ci jëf yi nga xam ne 10 fan yu njëkk yi ci koor gi rek, wala fukki yi ci digg bi, indi woon na fi jëf yu mel nii, muy lépp loo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci fii ci dogukaay bi. Lenn lu nekk la ca gën la tànn andi ko, moo xam fruit la, moo xam xeeti fruit yëpp, moo xam meew, moo xam kaki beñe, ba ci ay caag rek, lu nekk daal. Ci lépp loo xam ne daal moom suñu mbokk yee bëgg nañ ko te mu doon yi gën, indil na ko fii ci barabu maamam bi ñuy liggéey. Kon nag ñu ngi yëkkati ay kaddu yoo xam ne, ni ma ko waxee woon rek, manees na ko, mën nañoo wax ci turam, ndax doon gëm doon suñu waajur, jël kaddu ci turu ñoom sëñ Basiiru ñii mu yónni ak bokk taalibe yi mu àndal, ak ci kaddu njabootam, moo xam sëñ Abdul Aziz ak soxna moom yi ak ñoom ñëpp, ak Cheikh Abdul Ahad, ñoom ñëpp di sunuy mag, di sunuy xarit. Waaye jëf ji nga xam ne soxna si jëf na ko daal, di ko indi ci jumaay maamam ji, ci ndogu yi fii nga xam ne 5000 nit dañ fiy daje bis bu nekk, ñu leen di indil li gën ñu koy jëfandikoo. Loolu wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy seede te di ko ñaanal suñu Borom fay ko te may ko gudd fan ak wér te may ko kattan, barkat Xaadim Rasul, di ñaan suñu Borom mu gën koo man. Lii ab soññ la boo xam ne ci képp ku koy gis, xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ bi, bàyyi nañ xel bu baax barab bi, bàyyi nañ xel bu baax néew doole yi, bàyyi nañ xel bu baax tamit di barkeelu ngir sàkku ngërëmul sëriñ bi ñoom ci seen bopp. Kon soxna si ñu ngi koy ñaanal, di ko gën, di ko sant bu baax, suñu Borom gën koo may, defal ko njabootam, defal ñu ko ñun tamit, barkat Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
At mu nekk nii la ko jàppoo. Xam naa ren nag moom daa gën a jéggi dayo moom, ndax moom lépp loo xam ne xeetu fruit la rek, bàyyiwu ci benn, ay meew ak ay beñe ak lu ne. Xam naa moom feeñ na ci, feeñ na. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko seeral maam, ngërëmal maam lu ñu ciy sakko, Yàlla ci am lu rëy rëy rëy, te def ko ba doyal nag. Yàgg naa ko def ak ñu ko àndal ñëpp, njaboot ñu ko àndal ñëpp. Su borom barke ko te nangu ko te ful ko. Ni mu ko waxee, li mu def ren, bu déwénee muy asakay la, asakay la muy def. Yomb na Yàlla, te xam ne positif àgg na ci. Waaw, njaboot sëñ moom, liggéey sëñ bi rek mooy suñu ittee. Moo tax fi ne moom daanaka ab jël xal la ci àndal boo xam ne ak lu mu def rek xeeb na ko. Waaw, kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jëf ji rafet na lool te rëy tamat. Waaw, tey nag yàgg yàgg na ko ànd ak noonu. Ren nag dafa ràññi ko lool rek, ndax ren bii mooy ñetteel bi yoon. Waaw, ba ñu umee koor léegi bii mooy ñetteel bi yoon. Daaw ak daaw ji, daaw ji yëpp da ko daan def. Ñetteel koor gi ñu ngi koy sant di ko ñaanal ci barke maamam. Li tax mu di ko def ak ñu jur lépp, su borom def ko kaw ni mu ko njorte ak ñu ko àndal ñëpp, barke Sëñ Tuubaa. Su ma mag fan bu gudd ànd ak wér, musa ko ci ndog yëpp te musa ci njaboot gi, musa ci ñi mu àndal ñëpp, barke Borom Tuubaa. Daf yokk, ñu yokk ci àddina, bokk ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, nangu suñu taalibe. Jëf, jëf, jëf. Ñu ngi koy sakku itam mu ñaanal mbooloo mi yëpp itam nag. Ñu ngi sakku ci moom itam nag mu ñaanal mbooloo mi. Waaw, ñu ngi koy sakku ci moom gannaaw bu ñu ko ñaanalee, ñu ngi sakku mu ñaanal mbooloo mi taxawal gi yëpp moom itam. Sëñ Tuubaa nangu ko ci biir nangoom gi, ndax xam nañ ne di jëfam ji Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ci biir ànd nangoom nag, ñu ñaan suñu borom, nanu ñaanal suñu borom itam nangu jëf yëpp, tabal ko ci biir nangu jëfam ji. Waaw, Borom Tuubaa. Waaw. Waaw.